Bismillahi rahmaani rahim. Suratul Baqara. Al Baqara mooy firi aw nag. Yàlla da ciy nettali xissa bu xewoon ca jamono yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Ñu rey benn waaye te xamuñ ko ko rey. Biñ xiree lool bëgg koo xam ba dem ci yonent Yàlla Muusa di ko jàmbat loolu, mu ne leen seen borom nee na ngeen rendi aw nag, bu ngeen defee li mu wax rek mu xamal leen ko rey waaji. Xissa bu gudd la, daañ ci ñëw buñ ci yeggee incha allah. Waaye mooy saar bi gën a gudd ci alquran. Mi ngi wàccee Madina. Juróom-ñaari saar yi gën a gudd ci alquran mooy suratul Baqara bi, as-sab'u tiwaal mooy Baqara, Ali Imran, Nisaay, Maida, An'am, Araf ak Anfaal mu ànd ak Tawba. Xam nga suratul Tawba ay wuute da ci am, am ñu jàpp ne ci biir Anfaal la bokk waaye du saaru boppam. Waaye daal saar la woo xam ne bari na ay ngëneel lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suratul Baqara mooy sinaamul qur'aani wa dirwatu, mooy jegeñu alqur'aan, mooy njombaxton la. Jegeñu gëlëm mooy ñugg-ñugg booba ca kaw, féete kaw léppam. Noonu la suratul Baqara mel ci biir alqur'aanul karim. Nee na aaya bu ne ci suratul Baqara rek ba muy wàcc ànd na ak 80 malaaka. Waaye aayatul kursi moom Yàlla nga ko wàccee génnee ko ca suuf xarash ngir tedd gum tedd moo tax mu denc ko fa. Mooy sangub aaya alqur'aan yi. Wax na it ci xadis bu ñëw ci musnadu imam Ahmad Ibnu Hanbal, ñëw ci saxiixul imam Muslim ak ci sunan yi, sunanu Nasaayi ak Tirmidi, ñu jëlee ko ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, yonent bi ne laa taj'alu buyutakum qubura, bu leen def seen néeg yi ay bàmmeel, seen kër yi bu leen ko def ay tëddukaay. Jamono ju ne yéen a ngi tëdd, yéen a ngi nelaw, yéen a ngi tëdd, yéen a ngi nelaw, mel ni ñu nekk ci bàmmeel. Waaye na ngeen di jaamu Yàlla, na ngeen di jàng alquran, rawat na suratul Baqara. Ne gépp kër goo xam ne dañ fay jàng suratul Baqara seytaane du fa dugg. Kon saar la bu bari ay njariñ. Gépp kër guñ koy jàngee rek seytaane daf fay daw, du fa jege. Suratul Baqara bokk na ci saar yi njëkk a wàccee ca Madina, jàngale ay mbir yu bari, ay xissa, ay atte, lu ne ñëw na ci. Waaye li mujj wàcc ci alquran it muy wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ba tey mi ngi ci suratul Baqara gi. Aaya yi 200 aaya la ak 87, 187, 200 aaya ak 80 aaya ak 7 aaya. Baat yi 6000 baat la ak 221. Ay xarafam tollu ci 20,500 xaraf. Bismillahi rahmaani rahim. Alif laam miim. Ay xaraf la yoo xam ne képp kuy weddi alquran ne bàyyeekowul fi Yàlla, xaraf yaa ngi nii. Jëlal xaraf yi, jëlal xaraf yi nga indi lu ni mel. Am na ci boroom xam-xam yi ñu ne ab junj la bu Yàlla di joxoñ ne waaw yéen ñi weddi ne lii waxi Muhammad la, moo ko waxal boppam. Ay xaraf rek la composé jëlee ci ay baat, composé baat yee jëlee ci ay jumla, jumla ya bari nekk ay saar ba kaamil bi mat. Jël leen xaraf yi, mi ngi noonu, ngeen indi wax ju nu mel. Waaye am na ñu ne alif laam miim ak xaraf yu mel ni moom njëlbeenoo yenn saar yi. Am na ñu ne turi alquran la, ñii ne der turi saar wa ci boppam la, ñii ne turu Yàlla la, ay turi Yàlla la. Am ñu ne day junju ay turi Yàlla. Masalan alif day junju alif ak Allah, laam di junju latif ak bépp turu Yàlla bu commencé laam, miim di junju majid, malik, muntaqim ak turu Yàlla yu commencé miim yépp. Am na ñu ne kon junju yooyu la. Am na ñu ko jàppee ay compte abajada yi nga xam ne alif mooy nekk benn, laam 30 lay doon, miim 40. Waaye kenn ku nekk daal fa xam-xamam màcc ak la xelam jëm, boroom xam-xam yi ku ne fa tolluwaayam daal waxee na fa, indi ca kem la ko Yàlla ubbee.
Li ëpp ci boroom xam-xam yi, rawat na yu njëkk yi nag, dañ ko daan firee allahu a'lamu bi muraadi, Yàlla gën a xam lim ci jublu, Yàlla xam lim ci jublu. Am na ñu ne xaraf yi sarayaani yi la. Xam nga sarayaani ya, xaraf yi arab yi bindee ci cosaanam sarayaani ya la woon. Nee nañ maanaam alif laam mim ci sarayaani ya mooy usmut, Yàlla daf ne noppil, téere boobu laaray ba fii noppil. Téere baa ngi noonu, amul benn sikki sàkk, kenn warta sikki sàkk ne ci Yàlla subhanahu wa taala la bàyyeekoo. Xaraf yi nga xam ne nag ñoo ñëw di ubbee yenn saar yi, xam nga fukki xaraf la ak ñeent, muy alif, laam, miim, saad, ra, kaaf, ha, yaa, ayn, ta, siin, xaa, qaaf, nuun. Fukki xaraf la ak ñeent mooy genn wàllu xuruful xija. Xuruful xija ci arab 28 la, 28 xaraf. Genn wàll gi boo boolantee xaraf yu ubbee ay saar yépp mooy fukk yi ak ñeent. Moom la ñuy tënk ci nassun xakimun qaatiun lahu sir, muy fukki xaraf ak ñeent yooyu. Wax nañ ne xaraf yi nga xam ne nag mooy 14 yi ñoo gën a tedd yeneen xaraf ya nga xam ne bokkuñu ci, muy yeneen 14 ya ca des, ñoom ñoo gën a tedd yu dul ñoom. Wa ala kulli xaalin, Yàlla wàccewul dara, bindul dara, rawat na ci alquran ji wàccewu ci dara ngir fo wala muy lu amul maana. Waaye wax na ci téere bi ne huwa alladi anzala alayka alkitab minhu ayatun muxkamatun hunna ummul kitab. Mooy ki wàccee ci yow téere bi am ci ay aaya yoo xam ne muxkamaat la, muy aaya yu leer la muy jàngale di luñ xam, boroom xam-xam yi mën koo leeral. Yooyu nag ñooy nday téere bi. Wa uqaru mutashabihat, am yeneen aaya yoo xam ne mutashabih la. Mutashabihat yooyu mooy lan ak yan la, wuute nañ ci, waaye am nañu wax ne bokk na ci xuruuf yi nga xam ne Yàllaa xam lam ca jublu, Yàllaa xam lam ca jublu. Ñun daal li mën da xew rek mooy amanna bihi kullun min indi rabbina, lépp rek mi ngi bàyyi ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Xaraf yi ba tey nuñ ñëwee, yenn yi dañu ñëw benn par benn, lu mel ni saad moom kenn la, nuun ñëw na moom kenn, xaaf kadhalika. Yenn yi ñëw ñaar par ñaar comme xaamim wala Taaha, yaasiin. Yenn yi ñëw par ñett, alif laam miim. Am yu ñëw par ñeent, lu mel ni alif laam miim raa, alif laam miim saad. Am yu ñëw par juróom, kaaf haa yaa ayn saad, xaamim ayn siin qaaf. Waaye nag ci satlu da nga fekk ne mboolem saar bu ubbee benn ci xaraf yi rek la cay topp day wax ci alquranul karim, di wane ne wax Yàlla la, wax ju rëy la, lottal na doomu aadama mënut ko. Moo tax ña wax ne Yàlla day wax arab yi ak weddikat yi ne leen day bu dee ne ngeen lii waxi Muhammad la, ay xaraf dong la, xaraf yaa ngi noonu, jël leen ko ngeen indi wax ju ci mel, indi leen lu ni mel. Alif laam miim daalikal kitaabu, téere boobu laa rayba fii. Alif laam miim muy saar bi ci topp Ali Imran, lu mu ca teg allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayumu nazzala alayka alkitab. Bam ne alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min adulumaati ila annuur. Alif laam miim mu teg ci tanzilul kitaabi laa rayba fiih min rabbil alamin. Xaamim tanzilu min arrahmani rahim. Boo ko toppee Taaha maa anzalna alayka alqur'ana li tashqa, Yaasin wal qur'aan al hakim. Saa bu ko Yàlla tuddee rek la ca topp day wax alqur'an. Loolu seetlu gu am solo la goo xam ne boroom xam-xam yi indi nañ ko. Daalika loolu alkitaabu mooy téere bi, muy mubtada xabar, wala daalika alkitaabu boobale téere laa rayba amul benn sikki sàkk fii ci moom. Kon daalika alkitaabu boobu téere, xam nga daa ismu ishaara la, kaaf gi moom xarfu xitaab la, xam nga ko. Léegi laam nag lil bu'di, ismu ishaara booy junj lu jege da nga naan daa, bu xawee sori tuuti nga ne daaka, mu sori lool nga ne daalika. Waaw, téere bi nag jege na, mi ngi nii nga téye sa ñaari loxo ñu ne la daalika, mu mel ni lu sori.
Loolu lu foor la ci balaaxa, dalay wan ne téere bi day li muy jege-jege ni maqaama mu kawe, maqaama mu sori lool sax la yor. Moo tax daalikal kitaabu, téere bu màgg boobu ci darajaam ju kawe, laa rayba amul benn sikki sàkk fii ci moom. Bu la neexee taxaw ci fii, laa rayba fii, amul benn sikki sàkk ci moom. Waaye li gën a foor, gën a dëgër mooy nga taxaw ci laa rayba. Daalikal kitaabu, téere boobu ñuy la laa rayba amul benn sikki sàkk. Door ne fii, waaw, maanaam de laa rayba fii, laa rayba amul benn sikki sàkk fii ci moom. Jumla bi ci topp commencé ca hudan ak njubla lil muttaqin, loolu mooy waxin wi gën a dëgër. Kon nga taxaw ca fii ne laa rayba fii hudan lil muttaqin, looloo gën a dëgër. Bu la neexee it nga ne daalikal kitaabu laa rayba, beneen jumla ñëw ne fiihi hudan, fiihi hudan lil muttaqin. Kon daalika loolu alkitaabu mooy téere bi. Ba tey mën naa nekk mubtada xabar, wala daalika alkitaabu xabar bi door a ñëw di laa rayba. Loo ko ci waxee rek, noo ko ci firi rek, maanaam day wér, day jub. Daalika alkitaabu, téere baa ngi noonu di téere boo xam ne laa rayba amul benn sikki sàkk fii ci moom. Téere bi baat yi ko nose, ni mu toftaloo, waxin wi ni mu fooree, fasaaxa gi, bayaan bi wane na ci Yàlla rek subhanahu wa taala la mën a jóge. Waaye maanaa yu rëy yi ci nekk, xam-xam bi ci Yàlla rek la mën a jóge. Waaye li muy wax te lu jamonoom jot rek mu xew comme nam ko waxee woon, ay waxam dara du ca dañ, ci Yàlla rek la mën a bàyyi ko. Téere bi li ci nekk ni mu bëree, amul ca tanaaxut, amul ca dara luy weddi moroom ka, amul lu muy saxal fii di ko dàq fii. Loolu ci wax Yàlla dong la mën a doon. Ndax ku dul Yàlla bu bindee taalif wax ju bari ju toll ni alquran, faw faw rek ay njuumte dana ca am, ak manki matadik doomu aadama dana ca feeñ, matadik mbindeef dana ca feeñ. Téere bu toll nii nag ak waxin wi ni mu yéemee, xam-xam bi ci nekk, dëggug ay xabaaram, lépp day wane ne amul benn sikk-sakk ci Yàlla la bàyyi ko. Kon laa rayba fii. Hudan ak njub la, day jubal lil muttaqiina ñeel way ragal Yàlla. Téere bi lépp ak njub la, waaye kan lay jubal? Al muttaqin, ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Ragal Yàlla muy at taqwa. Taqwa mooy lan? Mooy nga jël ndigal yi la Yàlla ak yonent bi jox di ko jëfee, yañ la tere nga daw ko, sori ko. Kon lu am solo la, moom la shaacir ba waxoon: wama ata bihi rasulu fa qudi, wama naha anhu fa dacu wanbudi, hudita li taqwa fa daaka subluha wa baabuha wa farcuha wa asluha. Loolu mooy léppi taqwa. Ragal Yàlla nag mooy xaaye bi tax Yàlla bind jaam yi, mooy xaaye bi tax mu wàccee ay téeréem, yónni ay yonentam, yoonal ay shari'am. Jullit yépp dañoo war a maase ragal Yàlla. Alquran nee na: wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Dénk nañ mbooleem ñuñ mas a jox téere ña leen jiitu woon, dénkaat leen yéen ñii di xeetu Muhammad. Lu ñu leen dénk an ittaqullaha, ragal leen Yàlla. Ragal Yàlla, borom bi bi mu farataale julli, dafa ñoo wax ne julli tanha anil fahshaai wal munkar, day tere nit ki lépp loo xam ne lu ñaaw la, lu sibu, lu bon la, doo ko ca dégg, doo ko ca gis. Ku mel noonu mooy ku am ak taqwa. Waaye bi mu farataalee koor, ne da koo farataal ci yéen comme ni mu ko farataalee ca xeet yi leen jiitu woon. Lu tax? La'allakum tattaquun. Xaj wala bala ngaa ñëw ci xaj, azaka, xuz min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha. Tathiir leen, tazkiye leen, mooy ñu am ak ragal Yàlla. Xaj mu ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi at taqwa. Ngën ji lu nit ki yóbbal, lu nit di yóbbaloo mooy at taqwa, ragal Yàlla. Moo tax sax Yàlla gàttal wax ja ne wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan. Képp ku bëgg mbiram yéwén ci àdduna ak àllaaxira, du am benn jafe-jafe, lu ne lu ne dana ca génn, Yàlla defal ko maxraj na ragal Yàlla. Waxaat ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana. Bu ngeen ragalee Yàlla, Yàlla defal leen furqaan, muy luy tàqale seen digganteeg mbon. Bu ngeen naree tàbbi ci ak cànku ak réer, mu dox seen digganteeg moom. Waaye waxaat ne Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yaxtasib. Nga xam ne wërsëgu àdduna sax ku ko bëgg na ko wutee ci taqwa, ragal Yàlla. Waaye ku bëgg xam-xam, ku bëgg xam-xam, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Lu nit di sàkku ci àdduna wala àllaaxira rek na ko wut ci ak ragal Yàlla. Moo tax mu ne kon téere bi hudan ak njub la, ña cay gindeekoo di ca jubee mooy lil muttaqin, ñeel ñi ragal Yàlla képp. Ñi ragal Yàlla di gindeekoo ci alquran, alquran di leen jubal mooy ñan? Mooy ñan? Borom bi ne alladina mooy ñi nga xam ne yuminuuna danañu gëm bil xaybi ci kumpa. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, gëm yonentam yi, gëm malaayikaam yi, téeréem yi, gëm bés penc, gëm ab dogal, xabaar yi leen yonent bi indil yépp ñu gëm ko, gëm mbugalu bàmmel, laajum bàmmel, gëm dekki, gëm taxawaayu bés penc, gëm xisaab, gëm aljana, gëm safara, gëm jéggi siraat. Te yooyu yépp gisuñ ca dara, kumpa la ci ñoom, waaye gëm nañ ko, am nañ ca ak wóolu muy yaqin, sikk sàkkuñ ca dara. Alladina yuminuuna dañuy gëm bil xaybi ci kumpa. Ñi nga xam ne kon gëm nañ bil xaybi, te buñ wéetee it ba yaakaar ne fañ nekk kumpa la, keneen gisul leen, teewul dañuy gëm, xam ne ay jullit lañ. Wéet ak wétliku moo yem ci ñoom, du tee lañ war a def la ñuy def, lañ war a wax la ñuy wax. Am na ci nit ñi ñooñ buñ dee jaxasoog doomu aadama yi dañuy sàmmwanteeg yu bare bari, di sàmm seen bopp ca nañuy waxeek nañuy jëfeek di feeñal ak mbaax. Waaye buñ wéetee lu ne ñeme nañ koo def. Buñ demee fu leen kenn xamewul, nu leen neex mel, lu ne ñeme nañ koo wax, lu ne ñeme nañ koo def. Loolu nag du lu baax. Jullit mooy koo xam ne day am ak taqwa, ragal Yàlla ak gëm Yàlla ci wéet ak ci wétliku ak fu mënti nekk rek. Ittaqillaha xaysuma kunta wa atbii sayyi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan. Loolu la yonent bi waxoon ci xadis ba. Kon ñi nga xam ne yuminuuna daañ gëm bil xaybi ci kumpa, wa yuqiimuuna te danañ taxawal asalaata julli. Gis nga alquran li muy digle mooy taxawal julli. Yàlla du wax julli leen de, waaye taxawal leen julli, aqimu assalaa. Ok, kon ñi ragal Yàlla seen melokaan gannaaw gëm la ca topp mooy yuqiimuuna dañuy taxawal asalaatu julli, dañuy waajal julli, matal ay chartam, matal charte ya ca laab ga, ca sutural awra ga, ca jublu xibla ga. Waaye buñ sooboo ci julli dañuy matal farata ya, matal sunna ya ak mandubaat ya. Waaye lépp loo xam ne sib nañ ko wala luy yàq lu ñuy tere julli lépp ñu bàyyi ko. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo jox julli xàqam, ànd ak loolu yépp seen xol di teewlu Yàlla, di yëg màggug Yàlla, di ko bàyyi xel, di muraqaba. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne yuqiimuna dañuy taxawal asalaatu julli. Waaye ñi nga xam ne dañuy julli rek, waxtu wi jot na, naa gaaw këpp këppal te génn ci, naa gaaw te julli te génn ci, muy alladina hum an salaatihim saahun. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu, lu bon la, ñooñu Yàlla tëkku na leen. Wa yuqiimuuna dañuy taxawal asalaatu julli, wa yunfiquuna te dañuy dépassé di dundale mimma ca la nga xam ne razaqnaahum wërsëgal nañ leen ko ñun Yàlla. Moo tax ki am wërsëg war naa bàyyi xel, gëm ne wërsëg wi ca Yàlla la bàyyi ko, na ko sante Yàlla, na ca jëfee ndigali Yàlla, na ca dimbale jaami Yàlla. Loolu bu ko defee rek bokk ci ñi borom bi di melal na ñoo am imaan, maanaam ñoo am imaan bil xaybi, ñooy iqaamatu salaa, waaye ñooy ñi nga xam ne dañuy infaaq mimma razaqnaahum. Wërsëg alal, alal Yàlla la. Moo tax borom bi di wax naan wa aatuhum min maalillah, min maalillahi alladi aataakum. Alal Yàlla ji moom la waxaat fi yow mimma razaqnaahum, loola nga xam ne ñun Yàlla ñoo leen ko wërsëgal, yunfiqun dañ cay dépassé. Dépassé nag ñaar la, benn bi mooy azaka, képp kum war, moo xam da nga bay wala nga liggéey beneen liggéey ba am ca lu azaka war, danga ko war a génnee muy farata. Boo ko deful ta lislaam di àtte dañ lay forcer génnee ko. Azaka ji wàññiwut alal, waaye da koy yokk, da koy barkeel. Gannaaw bu azaka yi matee ba tey yaa ngi war a jaamu Yàlla ci sa alal, ci saraxe, ci dimbale nit ñi, ci def ci loo xam ne nit ñi daañ ko jariñoo, di ci jokk ak mbokk, Di ci dimbali lislaam, di ci taxawal diine Yàlla ji. Ñooñu Yàlla tagg na leen ñoom it, jox leen melokaan mooy wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Walladina, ak ñi nga xam ne yuminuuna, dañuy gëm, bi maa ci la nga xam ne unzila, wàccee nañ ko, ilayka, ci yow, wama ak la nga xam ne unzila, wàccee foon na ko, min qablika, ca la la jiitu, waxum te ñoom yuqinuuna, danañ wóolu, bil axirati, ca àllaaxira, bés bu mujj ba. Nee na ñii muy wax almuttaqin mooy ñi nga xam ne dañoo gëm alquran ji Yàlla wàccee ci yow, nangu koo jàng, di jéem a xam li ci nekk, di ko jëfee, di jëfee ay ndigalam, di daw ay tereem, di waaru ci ay waaraatem, di fàttaliku ci ay fàttalem, di tënku ci ay atteem, di ko attewoo, waaye di ko leeralal nit ñi, di woote jëmee ci. Wa maa unzila min qablika, ak lépp lu ñu wàcce woon ca la la njëkk, téere yi Yàlla masa wàccee ci yonantu rek. Xam nga lislaam nanguwul di weddi benn yonantu wala nga weddi benn téere ci téere Yàlla yi. Da ngay boole lépp gëm, waaye boo ca weddee dara mel ni weddi nga lépp. Wa te dañuy am ak wóolu, dañuy am yaqiin, dañuy am yaqiin bil aaxira. Ñi nga xam ne amuñ benn sikki sàkk, wóor na leen ne bési nga ñëw Yàlla dekkal leen, xisaab leen, fay leen seeni jëf. Ulaika, ñooñu nga xam ne ñoom boole melokaan yii, ñoo gëm Yàlla gëm gu mat gu wér, ñooy taxawal julli, di joxe azaka, ñoo gëm alquran di ko jëfee, gëm téere yo ko jiitu woon ak yonent yi jiitu woon. Ulaayika, ñooñu, ala hudan, ñi ngi ci ak njub, min rabbihim, gu tukkee ca seen borom. Ñooñu dañoo am tawfiq, Yàlla moo leen defal ak njub, ndax Yàlla rek mooy jubal. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Yàlla mooy jubal ku ko soob. Yonent bi ak nit ñu baax ñi seen liggéey mooy wane yoonu njub, leeral ko, woote jëmee ca. Waaye Yàlla mooy tawfiqal nit jaarale ko ca yoon wa. Yàlla nañu Yàlla jaarale ci yoonu njub te saxal ñu ci, ray ñu ci. Ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika, te ñooñu, hum ñoom, almuflixuuna, ñooy way texe ñi. Ñooñu bu ëllëgee ñoom ñooy texe, ñoom la Yàlla préparel aljanna ak xéewal yu màgg ya fa nekk. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Loolu mooy melokaanu way gëm yi. Xam nga bi yonent bi demee Madina, jullit ñaa fa nekkoon ak ña weddi doon ay yéeféer. Jullit ñi lii la Yàlla wax ci ñoom. Yéeféer yi ñaari aaya yi ci topp ñoom lay wax, la ca toppaat mu wax ca munaafiquuna yi rax ci jullit ñi te gëmuñ lislaam. Mu ne inna alladina, naka ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ Yàlla, te Yàlla dogal ne ci kéeféer la ñuy dee, ñooñu sawaawun way yemoo la alayhim ci ñoom, a andartuhum, ndax waar nga leen, xupp leen, am wala lam tundirhum, waaroo leen, laa yuminuun, duñ gëm. Ñi Yàlla dogal ci ñoom ne ci kéeféer la ñuy dee, ñooñu waar leen ak bañ leen a waar moo yem ci ñoom. Gis nga yéeféer yi doon dund jamono yonantu, commencé ca irhaasaat ya doon feeñ booba Yàlla yónnee ko ba Yàlla yónni ko, mu'jiza yi feeñu ci bëri, ñu teg ci bët, yenn yi ñu dégg ko, mënuñ ko wedde, xam ne lu am la, waaye teewul ñu nuuru ci ak kéeféer ba dee ca. Inna alladina xaqat alayhim kalimatu rabbika laa yuminuun walaw jaatum kullu ayatin xatta yarawul azab al alim. Waaw, ñi nga xam ne kàddu Yàlla wàcc na ci seen kaw ne ñoom safara lañ jëm, duñ mas a gëm, ñooñu bu leen aaya bu leen mënti dikkal rek, mbugalum Yàlla dem ba jàkkaaroo safara, ñooy leen safara yi ni kaa leen dugg rek mooy tax ñu gëm. Wala in atayta alladina utul kitaaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Kon laa yuminuuna, duñ gëm. Lu ko waral mooy xatama, tëj na, kaste na allahu Yàlla ala qulubihim. Alquran léeg-léeg nga jàng xatama allahu, léeg-léeg mu ne taba allahu. Xatmu moo gën a bon. Yàlla tëj na seeni xol, daraay leer, daraay mbaax, daraay ak njub ak waar du fa dugg. Seen xol dafa lëndëm këriis, dafa fat, dara du fa dugg, waaye dara mënut faa sene di génn, dara du. Xatama, tëj na allahu Yàlla ala qulubihim, Yàlla moo tëj seeni xol ba ak mbaax du ca dugg, duñ gindeeku, leer du dugg seen xol, duñ gëm Yàlla, dañuy sax ci weddi ba xëy dee dem safara. Xam nga xol yi am na xol boo xam ne dana dégg kàddu dëgg, loola yëngal ko mu xalaat waaru, ak mbaax dal di koy dikkal. Am na xol boo xam ne dana gis lu ko yëngal waar ko, mu waaru, ak mbaax dikkal ko. Am na xol boo xam ne déggul, gisul, waaye moo toog a toog rek borom yedd boppam xalaat Ba nangu njubug Yàlla gi ak njub dal di koy dikkal. Waaye xol bi nga xam ne Yàlla nee na xatmu na ko, lu kàddu dëgg jib jib, lu leerug dëgg feeñ feeñ, lu tegtal yi bari bari, lu mu rëy rëy, dañuy des ci ak kéeféer, duñ mës a gëm, ndax Yàlla tëj na xol yooye, dara du dugg, dara du génn, fees na dell ak lëndëm ak kéeféer. Loola lay deexaale, loola lay dekkee, dem ak moom safara. Bu Yàlla ne tabaa allahu nag, mooy xol bi nga xam ne tëj nañ ko, dara mënta dugg, waaye nag xol booba mën naa toogal boppam, xalaatal boppam, yedd boppam, nangu. Kooku sax moo tane, donte benn baaxut ci Yàlla nañu ci Yàlla musal. Xol yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal na ko cib xadis. Xolub ki gëm Yàlla mooy xol bi nga xam ne Yàlla da koo ubbi, leer mën cee dugg ak njub mën cee dugg, buñ ko waaree mu waaru, buñ ko fàttalee mu fàttali, buñ ko fàttalee mu fàttaliku. Xol bu nooy di yërëm, xol boo xam ne dana fooglu Yàlla, di xalaat ci kéemtaani Yàlla yi, di lab ci leere Yàlla yi, mooy xolu ku gëm Yàlla, jullit xaqan. Te lu dugg ci mbaax rek foofa lay des, dootul génn. Xol boobu nag bu borom sàgganee, ay bàkkaar moo koy tilimal, moo koy fatt, moo koy tëj. Nu bàkkaar yi gën a bëri rek muy gën di doy waar. Waaye bàkkaar bu ñëw def benn tâche, tilimal ko, lëndëmal ko, beneen bàkkaar ñëw dolleeku. Saa bu tuubee tuub gu set, tuub ga da koy raxasaat mu set, dellu na meloon rek. Xolu munaafiq bi mooy xol bi nga xam ne dañoo bënn ci kaw ak ci suuf, loo sotti rek day jàll génnaat. Naafiq yi mën ko ko wax léegi ba jàpp ne xelam a ngi dikk, mi ngi bëgg a nangu, waaye bu fa jógee rek maara day taali, day delluwaat ca lam nekkoon, ndax lu dugg rek génnaat na. Waaye xolub yéefir bi nag Yàlla tëj na ko moom, dara du dugg bay dara du génn. Ñooñu la wax ne xatama allahu ala qulubihim, Yàlla tëj na seeni xol, wa ala sam'ihim, ak seeni dégg, duñ dégg dëgg, wala buñ ko déggee duñ ko nangu, dégg ga yëpp ca nopp yi lay yem, du yegg ci xol. Wa ala absaarihim, nekk na ci seeni gis ghishawatun, ak muuraay, duñ gis dëgg, dafa mel ni dañoo muur seeni bët ba duñ gis ak njub, duñ ko nangoo xool, duñ ko nangoo xam. Walahum, ñeel na leen azabun, mbugal, azimun, mu màgg. Yàlla ngi leen di waajal, dencal leen mbugal moo xam ne mbugal mu rëy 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 la. Sadaqallahu alazim.